Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
La Bantamba TV, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Incha Allah ñu dem ci doomu jàmm gën vs Ahmed Lac Rose. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ndeysaan. Bamba na gaaw, ana beneen micro bi, joxal ma ko makan. Suñu pare ñëw demal.
Lii moo gën a
Ah, Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Mais tey jàmm gën saf na fi sàpp de.
Waaw, tey xanaa.
Waaw.
Pourtant moo tax saa di ko wax tey. Tey jàmm gën dafay saf.
Doomu jàmm gën.
Mais mbër, doomu jàmm gën ci loolu, mais bii nga maye tamit doy na waar de.
Taalibe Seex la. Waaw, yi la ñu maye.
Te da ngaa ñibbi Tiwaawan.
Non, man chaque jour maa ngi Tiwaawan.
Ndeysaan, mosoo faa jóg.
Mosuma fa jóg.
Ndeysaan.
Laa dëkk.
Ma nuyu la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, jul si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñu fi àndal yëpp, di sant ñu teewaay bi nii dafa rafet trop, di sant homme de tenue yi, ñu leen sant bu baax a baax, di ko sant moom sama adresse.
Yaa koy sant. Ci lan?
Waaw, si lu mu jël sama avance.
Ah.
Waaw.
Yow ku jël sa avance am lum la nara nga ne yaa ngi koy sant.
Kii daa tardé.
Bu ko tardé.
Kii mooy bële Liss Ndiago, bëreeguma, maa si kaw stade bi toog.
Ah.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Kon lu tax nga jël ko?
Defet moom boole moom, billaahi.
Ci moom nga bëgg a defar.
Non, damay defaru incha Allah.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñi ci saal bi ñëpp. Waaw, di nuyu waa Bawol ga ma jóge, di nuyu waa Ndakaaru, waa Dakar Plateau yëpp maa ngi leen di nuyu.
Déggoo saay nee na bëgg a defaru moo tax mu jël.
Fii nag du fi jege. Daa bëgg a defaru, du fi jege. Kii dama koy duma daan ko.
Kii palmarès boole maa moom.
Kaay ni ngeen.
Palmarès boole maa moom. Trois défaites la am, deux victoires.
Trois.
Défaites la am, deux victoires. Palmarès boole maa moom. Man sept combats la am, cinq victoires, deux défaites.
Man li ma daan kii daanu ko, man fu nekk laa bëre. Déggoo li ma la wax, damaa bëre ba tas, damaa daan ba doyal.
Da ngaa doyal.
Ba doyalaguma sax parce que pareeguma si moom. Kii barke borom Touba dama koy duma daan ko. Maanaam Yàlla duma téye kii, maa ko doole fuuf.
Yàlla Yàlla may tarak fekk rek.
Kii gëstu na la de.
Waaw, Yàlla ma sëñ Moustapha si wàllu rek.
Mais kii gëstu na la de.
Yàlla baax na, amul problème.
Ah.
Waaw, fii ñu fi jaar naan ay Mara Ndiaye. Mara Ndiaye turu vrai bi la jëlal. Nga dem fu la neex si borom Seydina Muhammad, dafa lay daan si kàttanu Yàlla.
Billaahi wallaahi, Mara Ndiaye dama lay duma daan la boo déggalee sa bopp.
Yàlla Yàlla may talak fekke rek, man sama wax du bari.
Ñamax ji ngay def di ñëw, na nga ko def nga ñëw, maa ngi lay xaar. Di mel ni ku ngeen ay melentaan.
Sama wax du bari.
Eh, ñamax ñamax bi.
Waaw, man damay ñamax ñamax, amul benn problème. Man damay ñamax ñamax.
Ngay mel ni ku nu xiire. Maa ngi lay xaar, barke borom Touba.
Kii yaxu daaw la. Kii yaxu daaw la. Man instant daa fënax barke Seydina.
Yaxu daaw jéeg laa. Yaxu daaw jéeg laa, maa la gën a nekk xale.
Instant daa fënax. Barke Alxuraanu karim, billaahi lazi laa ilaaha illallah.
Barke borom
Léegi waxtaan leen.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, yaa ma mag.
Aw ma licence.
Yow yaa mag Liss Ndiago, mën nga koo jur.
Maa ngi compétir.
Liss Ndiago Yow mën ngaa jur.
Simple, barke Alxuraanu karim. Lii sama raq la, sama raq la.
Waaw.
Mook samay raq la.
Man Liss Ndiago sax moo ma mag nga naa maa ni man booy bu ndaw laa, damaa gëm sama bopp, def samay preuve.
Kii daa tardé.
Defet boole ma ak yow.
Kii daa tardé nga naan léegi. Kii tardé.
Eh Ahmed, noo bëgg
Defe dama boole ak yow.
Tardé loo koy doyee? Maa la gën a doon xale di ëpp la doole. Mara Ndiaye, barke borom Touba, bu ma la setee fa laa lay sànni.
Yaa mën, yaa ko doole.
Eh, kii doomu jàmm gën la tudd waay.
Maa la mën, ëpp la doole, barke borom Touba.
Yàlla na Yàlla may ndam sa kaw.
Eh Ahmed Lac Rose eh.
Maa la gën a doon xale, ëpp la doole.
Ahmed.
Barke borom Touba.
Yaa ko doole foofu.
Billaay walaay, kii du pousse du passe.
Eh Ahmed eh.
Barke maa ko ëpp doole.
Ahmed, yow nga ne Liss Ndiago moo la mag.
Liss mooma.
Mag nga ne.
Liss mooma mag fuuf, man booy bu ndaw laa.
Kii la lay wax nii?
Billaay barki Alxuraan, xale bu ndaw laa, 98 laa.
80? Non, waay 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 waay.
Billaay walaay.
Billaay.
Ah, defoo jugement, defoo dara.
ay wax daf ay
Lan laay
Liss di liir.
Ah.
Waaw, amul problème. Ay moroom jaar nañ fi ay ñeme.
Ñi wax ji muy def moo ma arrangé ngir Yàlla, bu arbitre bi soufflé ñëwal. Dama lay.
Damay ñamax ñamaxi. Man ñamax ñamaxi boobu noonu si laa koy daanee ba mu suba lay comprendre, suba ci lundi lay comprendre incha Allah rabbi.
Dama lay wéef.
Maa ngi nuyu ñu ma àndal si biti. Maa leen nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu moo Seck, daa bàyyi ñaari soxnaam.
Barke borom Touba maa la.
Ñëw gunge ma si bis bi, maa ngi koy woo si bis bu baax a baax, di woo sama grand Ahmed Ndiaye. Maa ngi nuyu ndëri tamit, ñu ngi suuf, ñu ngi may suuf, maa leen nuyu di leen sant, di leen woo si combat bi ñoom ñëpp. Waaw, kii moom lu nga wax bëriwul ndax daa bëri wax. Maa nga dégg mu ngi def benn interview naan damaa di ma woo signature, ma daw ba ñëw, damaa ruux ak damaa lii, toog ak ay mandikat di wax rek. Xam nga yooyu baaxul, nit da ngay correct.
Ñooñu ñoo la succès fuuf nga naa ay mandikat, ñooñu duñu sa moroom. Booy wax, waxal ak man. Man ay geesman laay àndal. Waaw, baax na, merci. Man tat laa def. Eh, man tat laa def.
Li may def gees moo si gën a ndaw.
Lii bettu ma rek.
Voilà, pour muy leer.
Wax ju bëri jii nii.
Non, bàyyi li ngeen wax.
Wallaahi, wax ju bëri jii nii waxoon nañ ko si moom de. Barke Alxuraan kere. Daa ngaamu.
Daa nga am.
Daa ngemboo làmb.
Loolu affaire tapette la.
Suukar moo tax dafa day bëri wax.
Ah, mais
Moo tax interview dañ koy seet si rek. Muy kebetu rek. Day kebetu rek.
Eh, fii tëdd na la andi wuñu fi de, fii wax moo ñu fi andi.
Mais yéen ñaar, est-ce que da ngeen jàkkaarloo xeex?
Kii nii.
Xam nga gars yi dañuy def fii di wax. Te bis ba
Njaay, bu fekkee ne di nga jàkkaarloo.
Waaw boy boy.
Du waa plateau bi kese de.
Mais jën bi, ah.
Waa aduna ñuy gis.
Eh boy boy be, eh boy, ma, eh boy Mara, sa bé boy, sa béjjën bi ñuy joxoñ nag.
Sama tur bi, bàyyi sama tur bi.
Waa ah déet, kii moo ko eh doomu jàmm gën.
Maa ngi sant waa Raay ba, waa Raay ba, waa jamono. Maa leen sant bu baax a baax.
Sa béjjën bi laa bëgg nga téye ko,
Ablaye Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Dafa teel a jël ay motukaayam. Waaw, day jënd ay bolok. Barke borom Touba, Ibulaay du ma bàyyi ma fen.
Ahmed.
Keroog laaj naa, woo naa ko téléphone di ko laaj bolok yi, waaw.
Wol ma Ahmed. Eh am kan moo la ne kii Mara Ndiaye la tudd?
Kii.
Ki la ko jox xanaa ci kiiwam la ne.
Kii boo doxee si miir yi sax xam ne Mara Ndiaye la tudd. Yaa ngi dégg? Di nuyu waa Bawol gépp, di sant sama papa Mbay Guy gi Tafatine, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xaalis bu bari la ma may jàpp si combat bi. Tafatine sama grand la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ah, moo tax nga jël ñamax ñamax.
Non, kii day ñamax ñamax yi, dama koy frein comme ku ngemboo ay melentaan. Di sant sama boy ay ñoom Zak Mbay Daali Jaaña Alpha, ay ñoom Ahmad daa mu ngi ci suuf, xam naa di ma xaar mook booy yi. Maa leen sant booy yëpp, ay ñoom Alpha, xam nga ay booy yëpp maa leen sant. Bu ma limbee damay juum.
Mobilisation bi.
Côté mobilisation bi, loolu waxatuñu ko. Xam nga tey jii nii ku koo dégg mun naa ay nii laay def ak ñaata bis, ñun xamuñu ñaata bis la ñuy jël.
Jaajëf.
Xamuñu ñaata kaar la ñuy jël ndax bari. Pour muy leer.
Eh, jërëjëf.
Maa ngi sant ñoom Thiel Do Sena Mbour, ah.
Ahmed Lagos.
Di sant Ahmed Bultuf Sega Mbaye Aba, ah, di sant sama gaay yëpp, di leen woo Bablaye sama rak.
Eh, waaw. Ñaata ngay sant? Ah, luy loolu?
Maa ngi koy sant bu baax a baax. Nebutin sama rak.
Boy, jërëjëf. Ahmed.
Nebutin sama rak day liggéey di jaay, barke Alxuraanu Chaque jour den may woo téléphone ne ma wax ma loo soxla ma
Ahmed Lagrose. En tout cas Mara Ndiaye am nga combat de. Boy bi dafa garaaw de.
Waaw bi Sant waa jàmm yëpp.
Ahmed. Garaaw.
Combat bi maa ngi si woo Ibrahima Kanté. Dama doon may ay 300 000.
Eh eh Ahmed, wuy ma xaju fi de.
Dama jëlal ñaari combat di sant waa Waalo bu baax a baax, di sant waa waa Santhi, waa Njaxaay, waa Séer.
Waaye jàpp ci rek sànq sànq ba tey yaa ngi sant. May ñu lool rek booy, dafa guddi. May ñu lool rek.
Bokki net, ah. Di sant waa Fos, sama mafia bu nekk foofu. Di sant waa jàmm gën ñëpp. Di woo Sita waat ci combat bi, di ko woo ci tigé yi. Tarkinda Sita, di woo Abdou Seck, di woo waa jàmm gën ñëpp. Maa leen di woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Bisou Fall di ko woo ci combat bi, di woo Lamine Ousmane Komé, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di sant sama yaay Assou Faye nag, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo sant waa Malika bu baax a baax. Damaa nekk si kër avant koor gi ba tey, fa laay lekkee, fa laay naanee, fa laay lekkee, fa laay naanee. Maire bi laaju ma 100 francs. Di ko sant bu baax a baax, di sant ay doom, ay wéji, ay Modou Fama Silla, maa leen di sant bu baax a baax. Di sant waa jàmm gën ñëpp, di sant waa Kër Massar, maa leen di sant.
Mais mbaa booy mbaa boo demee ba mbaa boo demee ba dégg daal yi doo ko fàtte maire bi.
baax Refane Issa Diop dollar sama grand Ndiasse Ndiasse, maa ngi leen di sant bu baax a baax ñëpp, maa ngi sant ñëpp.
Kontaan nañ ci yow.
Eh jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ah.
Eh booy, xaar, taxawal. Non, non, non.
Eh boy, eh boy.
Bloqué foofu. Eh Ahmed, xaaral, Ahmed kay.
Boy.
Ahmed, xaar ko, xaar ko mu dem. Ahmed, bàyyi lu mu dem. Non, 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 non.
Non, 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 taxaw na taxaw.
Waaw, toogal noonu, waaw.
Eh.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.